Asakay dog te mooy muurum koor, moom sunna su dëgër la, suñu feddali, loo xam ne nee ñu waxtu woo xam ne dafa goo ko rek dañuy aj sa koor, du yéeg fa ruu yu sell ya nekk, fa ñuy nangoo jëf ye du fa yéeg, dañ koy aj ba ba nga koy génne. Bu fekkee nag mën nga koo génne yéexe ko ba ñu julli ba noppi wala ba mu gën a yàgg, def nga lu ñu sib loo xam ne daañu la ko bindal. Boo ko mënul nag at mépp, foo ko ci génnee rek, foo ko ci mënee rek nga génne ko, baax na. Boo ko amul nga leb, nee ñu sax boo amee ñaari mbubb nga jaay mel ni mi. Boo amee nag ku la lebal a tax ñuy wax. Boo ko dee génne li nga xam ne moo ëpp ci li ñuy dunde ci réew mi ca nga koy natte. Boo ko seetee la muy jar ci xaalis nga joxe ko, baax na. Da nga ko génneel nag képp koo xam ne ak dundam yow la war ci yoon, niki sa ndey, sa baay bu ñu yorul, sa soxna bu amul, sa ay doom. Sa soxna bu amee moo ko war a génneel boppam. Waaye ñooñu ñëpp it kooku ci génneel ak keneen ku mu doon kooku génneel rek baax na. Sopp nañu nag bu fajar sàqee rek bala ñuy julli ji nga génne ko jox ko miskin yi. Dagan na nga génne muuru koor lu jiitu bisu julli bi benn bis wala ñaar. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu, lépp lu ngeen def nag te Yàlla tax ak lu mu mën a doon ci xeeti jaamu Yàlla yi, suñu boroom du ko neenal, du ko wacc, du ko fàtte, bind na ko te dina la ko fay. Koor nag tàggat sa bakkan, sellal sa ay jikko. Képp koo xam ne joxe nga xàqam na mu ware, war na ci yow. Maanaam moom lañ la sant te moom mooy njëriñ li nga xam ne dana la ko defal. Day faj jàngoroy xol yi te day not seytaane, seytaane bànneex ak bakkan. Bakkan mooy noon bi gën a. Shaa'ir bi dafa ne: tawaqa nafsaka laa ta'man xawailaha fa nafsu axbasu min 70 sheytaana. Wattul sa bakkan, na nga wattu ay ngaañam, fu bon la la jëmee. Benn bakkan moo yées 70 seytaane, ndax bakkan noonu Yàlla la, noonu borom bi la. Kon nag defe naa ne li ci amoon solo mooy ni ñu ko waxee, li ñu wax rek, nit ki na rafetal jëflante ak nit ñi, la muy fas ci nit ñi ak li mu leen yéene. Ndax diine daal li ci am solo gannaaw jaam bi mooy jikko ju rafet. Ndax lislaam diine jikko la ba mu daataan nekk diine, maanaam fatx li ñuy wax conquête ci zuruuf yoo xam ne mu xas la. Muñ a ngi ci koor, mi nga xam ne noonu la waxee rek ne julli mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp ngi ci biir, te muñ mooy genn wàllu ngëm. Kon ku muñul genn wàllu ngëm rek nga dese, loo góorgóorlu góorgóorlu. Yow loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ko seede. Nit ki bu wooree war nay xalaat, wéet di xalaat, ndax mu mën a wattandiku yu bari. Koor gi war may koor gi di jóg ci xelam, mu di ko sàmmonte, di saxoo tuub ci mboolem mbir yi. Innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluuna. Waxtaan nañ ko ay yoon. Suñu borom dafa xamle foofu ñu gëm dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla rek wala ñu waxtaan waxtaanu Yàlla, seen xol yi tiit, ndax màgg gi suñu borom màgg ci seen xol ak nu ñu koy yëgee, tiit gi ñuy tiit buur bu doy na Yàlla li mu leen sant te ñu xam ne mënuñu koo defee na mu waree, li mu leen tere lépp te mënuñoo bàyyi lépp li ci seen kanam, loolu lépp day dal di ñëw ci seen xel bu ñu tuddee Yàlla rek. Waxtu bu ñu jàngee alquran it, nga xam diisaayu alquran, nga xam ne bu ñu ko wàccoon ci montagne bi gën a dëgër mu dal di mokk ba nooy. Nit ki it bu koy jàng, na mu gën a teewloo, na mu gën a guddale xalaatam, na mu gën a xóotale, na mu gën a ragal Yàlla, barke bu alquran bi di wàcc moom, barke boobu ak kattan googu nga xam ne moo toj doj wi, mooy fóot xolu nit ki ba fóot ay cëram, nga xam ne day yëg Yàlla ci xolam, yëg ko ci xelam, yëg ko ci ay cëram, yëg ko ci lépp, ba nga xam ne lu mu gis xelam dem ci Yàlla. Kooku mooy wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan, ñu wakkil seen mbir yépp seen borom. Bu tee nag ñuy sabablu, ndax moom la Yàlla santaane, waaye bul fàtte ne loo sabablu sabablu bu ci Yàlla andul du sotti, boo sabablu wulit bu ci Yàlla andee mu sotti. Sabablu bi nag farata la, ndax suñu borom dafa def ay sabab aj ko ci la nga xam ne moom la sabab di indi. Kon noo ngi ñaan suñu borom jéggal ñun ñëpp, nangu suñu koor, nangu suñu julli, ñu balante xaq, ngeen jéggal nu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngeen tàllal loxo yi, ngeen tàllal loxo yi, sëriñ bi ñaan.